Nañ le président mu ngi jege si, donc on sera obligé quand même de décaler, mais ñu jël Mame Ngor tuuti.
Wane na ni moom amul benn intention pour toog fi. Donc nag bu woowee nit ñi ci waxtaan, dama jàpp ni ñëpp a war a ñëw toog ñu waxtaan, parce que ñii di wax nii naan ay du ñu ñëw ak yooyu, man dama jàpp ni politique gu chaise vide baaxul. Président woote na, na nit ñi ñëw toog ñu waxtaane ko. Moom nee na la deux la mission am di jeex, day dem yoonam. Donc bu jàppee date ñu def élection, ku gagné ñu xam ne yaa gagné. Mais kaay ñu waxtaan nga bañ, dafa mel ni ñoom bëgguñu jàmm ci réew mi.
Yow da ngay jàpp ne dañu war a reprendre processus bi yëpp?
Lépp la ñu war a reprendre, parce que élection yi ñu leen woowoon le 25 février la, démb à minuit jeex na, kenn nekkatul candidat. Dañ ñëw fii ñu waxtaan, après ñu dem ci làmb ji bëre, ku gagné ñu xam ne yaa gagné. Mais li ñuy def nii amul benn sens, parce que tey jii nee nañ arbitre bi war a arbitrer match bi muy Conseil constitutionnel, gars yi am na ñu fa jiiñ lii, am na ñu fa jiiñ lii, wóoru kenn xamul lan la. Mais nañ ñëw toog ñu waxtaane ko, ñu xam fu réew mi jëm. Tey jii am na ñoo xam ne double nationalité lañ yor, ñii feeñ nañ, ñii feeñuñu. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir feeñ. Tey maa ngi dégg fan yëpp Malick Gakou muy wax ci biir waxtaanam naan am na affaire quitus fiscal. Est-ce que amul ñoo xam ne am nañ problème quitus, ñoo xam ne ñoom xam nañ ko sax te waxuñu ko? Donc yooyu yëpp dañu war a ñëw toog fii ñu waxtaanee ko mu jeex une bonne fois pour toutes. Parce que lii amoon na Chili, benn président bu fa nekkoon am nationalité Chili ak nationalité Japon, xuma ban dëkk, mais bi mu defee njombe daw dugg dëkk boobu, dañ ni seen citoyen la, duñ ko joxe. Boo amee double nationalité fii tey, def njombe ci réew mi, daw dugg dem Paris wala nga daw dem Suisse, waa Suisse bu la neexee duñ la bàyyi. Ku war a bëgg a nekk président fii, da ngay nekk exclusivement sénégalais. Comprendre la ñëw ñu waxtaane réew mi, ñun ñëpp ñu xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ah non, mais président fii bu ñu waxtaanee ba jubóo, président date bu mu jàpp baax na. Man dama jàpp ne date bu ñu jàpp rek baax na, ñu dem élection, ku gagné ñu xam ne gagné nga.
Muy Mame Gor Diazaka moo doon addu noonu. Mais nee nañ le président mu ngi jege si, parce que les membres du gouvernement aussi yegg si nañu. Moo tax ñun tamit foog ñu reculer tuuti. Voilà, foog ñu reculer, sampaat caméra yi. Donc vous avez, waaw, man sa fil yi, vous avez eu beaucoup de réactions. Donc xam ne ni ay candidats recalés lañu, ñi ay ah ok. Donc d'un moment à l'autre le président dina ñëw. Ah, d'un moment à l'autre le président dina yegsi, parce que les membres du gouvernement ñoo yegsi noonu. Mais aussi jël nañu jël ay réactions yu bëri. En tout cas réaction yu ñu am, man lu ma gis, lu ma remarqué, en dehors des autorités coutumières, ñi fi teew ñëpp nga xam ne ni ay recalé lañu wala leneen, lu ñu bëgg mooy ñu reprendre processus bi. Parce que dégg naa fi ñu ne le 25 février démb la woon. Donc candidat yu ñu jëloon pour ñu dem ci élection yooyu, loolu amatul léegi, yooyu weesu na. Donc lu ñu bëgg certainement ñu bëri ci ñoom mooy ñu reprendre processus bi, daal di tëggaat lépp jëm ci beneen jongante bi nga xam ne nii day am utim parrainage, am beneen processus bi nga xam ne ni day indi peut-être yeneen candidat wala yu fi nekkoon am ñu ci yokk et tout. Donc constat boobu laa def ci réaction yi nga xam ne ni recueillir naa ko boobu ba léegi.
C'est un peu regrettable, Mbissantine, quand on sait que comme ni nga ko waxee, li ëpp ci lu ñu taataan ci ay réaction mooy recalé yi nga xamante ne benn vœu lañ am, mooy que ñu def tabula rasa ci processus électoral bi, daal di ko recommencer waat comme ni nga ko waxee. Mais loolu bu naree am, Mbissantine, regret bi mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy les 19 wala sax les 18, parce que kenn si ñoom ci Benno Bokk Yaakaar la bokk, mooy Amadou Ba. Su fekkee tey jii nii dañu nar a def tabula rasa ci processus bi, daal di ko recommencer waat à zéro, ah boo moytuwulee dina jur yeneen fitna ci langue politique bi, parce que gis nañ ne 18 yëpp ñoom boo gisee tey jii nii nanguwuñu ñëw assister li nga xamante ne Mbissane mooy le dialogue national, mooy que ñoom li ñu bëgg rek mooy ñu respecter dogal bi nga xamante ne Conseil constitutionnel jël na ko ngir ñu mën a dem ci élection ci nu mu gën a gaawee. Su fekkee ne nag poignée de personnes bi ñu fi jotee gis ci recalé yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi teewal pouvoir bi, ñoom ñoo fi nekk war a jël décision. C'est vrai que xamaguñu ban décision la ñuy jël, ba xam dañuy def table rase ci élection bi, daal di ko recommencer waat processus bi, wala sax dañuy dem ci élection. Pour l'instant Mënaguñu wax lu leer ci loolu ndax discussion yi tàmbaleegul, mais su fekkee ne dugg nañ ci discussion yi, waxtaanee ko, war a recommencer waat processus bi, moo moytuwulee, Mbissane, comme ni ma ko waxee, autant pour moi, dina jur yeneen tension ci espace politique bi, quand on sait que 18 yi li leen gënal tey jii nii mooy dem ci élection, daal di respecter dogal bi nga xamante ne Conseil constitutionnel jël na ko ci li nga xamante ne moom mooy processus électoral bi. Et ce sera assez dommage su fekkee situation bi noonu la demee, quand on sait que li ñuy waxtaanee fii nii ci dialogue national bi, décision bu ñu ci mënta jël, ça va s'appliquer à tous, même ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom dañu gàntaloon ne dañu ñëw teewee li nga xamante ne dialogue national bi. Ñooñu sax décision yi du leen fi bàyyi, day daal di appliquer aussi ñoom ñëpp. Donc boo moytuwulee daal, Mbissane, dina nar a loolu mën na jur yeneen fitna wala yeneen tension yoo xam ne nañ koy matérialiser ci espace politique bi, mooy ay plan d'action, ay manifestations gi nu mel.
Waaw, ñu may signaler aussi ne Imam Dramé mu ngi fi. Imam Dramé muy yëkki coow li Pastef, mais aussi nee nañ dafa teew, pas au nom de Pastef mais en tant que chef religieux. Nee na moom ci bannière boobu la teewee. Donc mu ngi noonu, nee nañ ma mu ngi ci salle bi. Am na ku ma seenoon nag, maa ngi sama xel mu ngi doon jiixi jaaxa.
Moom sax def na ay leeral ci Sénégal 7.
Waaw, tu vois.
Ñëwoon na fa wax ci position bi nga xamante ne moom Imam Dramé am na ko ak kuréel gi mu àndal ci langue politique muy parti Pastef, jàpp ne ils sont favorables au dialogue. Loolu nag juróon ay critiques yu bëri jëmale ko ci moom. Tey jii ñëw na fi nga xamante ne moom mooy Sénégal 7, fi nga xamante ne foofu la jëlee woon, foofu la tenir woon yenn propos yu mel ni position bi nga xamante ne moom la Pastef am ci li nga xamante ne moom mooy le dialogue national. Mu ñëwaat rek daal di leeral ne loolu moom la engagé. Su fekkee tort am na ci, moom moo tort, moom bi nga xamante ne ñëw na joxe position boo xam ne engagé wul keneen ku dul moom. Comme tey jii nii, comme ni mu la ko waxee noonu ci précision boobu nga xamante ne def na ko, bu fi ñëwee tey boppam la fi ñëwal, en tout cas boppam la fi teewal. Donc loolu moom xëy na dafa bëgg mu leer rek, comme quoi que ñëwul ci comment dirais encore pour engager benn chapelle politique, mais dafa ñëw justement pour assister. Su fekkee am na lu muy wax également, mu wax ko comme ni nga ko waxee, parce que salle bi gis nañ ni mu bindoo, bëri na ay communicateurs traditionnels yu fi nekk, gis nga leen, mais bëri na également ñoo xamante ne ay nitu daara lañ, ñëw assister li nga xamante ne moom mooy dialogue national bi. Mais li wër te wër daal, Mbissane, mooy bu discussion yi tàmbalee daal, jàpp naa ne dinañ gën a am lisibilité ci li nga xamante ne fi nga xamante ne, autant pour moi, fa lañ jëm, mooy élection présidentielle, ba xam 2024 lay am wala 2025, loolu yëpp mën na leer fekk kanam.
Te imam aussi mën na endosser posture bi nga xam ne ni ci dialogue bu mujj bi Khalifa Sall taxawee woon na ci, parce que moom moo ñëwoon indi benn discours, plaider pour ñoom it Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo boycotté woon ne duñu dem dialogue bi. Waaw, moom itamit mën na wax noonu, maanaam plaider pour la libération de, par exemple, Ousmane Sonko et de Diomaye Faye, des détenus politiques, et cetera, et cetera. Certainement bu jëlee kàddu dina am taxawaay boobu. Mais aussi tamit keneen ci candidat yi muy Thione Niang. Thione Niang moom nee na vraiment gars yi waroon nañu teew. Nee na vraiment moom dañ koo xañ ci la nga xam ne ni tegul yoon, parce qu'il était candidat, ay problème mu clé lañ ko kale et tout. Te nee na ñi nga xam ne ni teewuñu fi ne dañoo boycotté kii, bu ñu amoon même problème yu mu am moom dinañ fi teew. Te ñoom nee na dañoo war a teew parce que aussi dëkk bi soxla na ko. Lim na aussi problème yi nga xam ne ni sénégalais ñu ngi koy jànkonteel, notamment les jeunes. Nee na aussi ce débat là dafa relégué au second plan débat yi nga xam ne ni moo am solo ci réew mi, maanaam xëyum ndaw ñeek ñi ni mel, ndaw ñiy dee ci géej geek yi demee noonu.
Immigration irrégulière.
Voilà, immigration irrégulière beeg yooyu noonu wax na ci. Mais aussi capitaine Dièye mi nga xam te moom itamit recalé la. Moom tamit nee na daal contexte géopolitique bi nu mu demee nii, waxtaan da ciy am, da ciy faral di am solo. Donc ñoom ñaar ñëpp ñuy ay recalé. Donc ñoom ñaar ñëpp, même buñ ko affiché wul clairement, parce que aussi dinañ jël parole, dinañ wax aussi, parce que lii aussi.
Recueillir nga avis yu Pape Malick Ndour, Mbissane.
Waaw, Pape Malick Ndour, waaw, moom itamit nee na ils ont tort, voilà, de boycotter. Moom loolee yooyee kàddu la yëkkati ni boycotté, dañoo waroon teew. Donc muy ay kàddu yoo xam ne ni du ñu surprendre, parce que qu'il est quand même membre du gouvernement, ministre de la jeunesse. Waa PDS aussi ñu ngi de l'autre côté, ma gis ñoom Nafi Diallo, ñoom Woré Sarr, mais aussi ñoom Samuel Sarr.
Ñëw nañ bu baax, ñëw nañ bu baax waa PDS, Mbissane, comme ni ñu ko waxee ci ndorteel bi, ñoom moom teew nañ, mu mel ni gis nañ ci seen intérêt.
Voilà, Samuel Sarr bokkatul PDS ga, mais mu ngi toog seen wet. Madické Niang, la même chose, et l'ancien ministre même de.